Di ko wax déedéet.
Macha Allah.
Damay wax rek te Yàlla tax.
Très important. Alors Exactement.
Man ma ne ma noonu wax.
Alors le premier ministre démb la daal di jóge fële nga xam ni moo di ca Turquie, mu amaloon fa, mu dem voyage boo xam ne daanaka mi ngi toll woon ci 4 fan, mu nekk voyage bu am solo. Démb bu mu fay jógee, le président Erdogan jàpp ci loxoom, gunge ko bu mu àgg ci avion ba. Waaye tamit yu si bëri ci ay signature jot na daal di dox ci diggante Turquie ak li nga xam tey jii moom moo di Sénégal. Keroog aussi gis nañu accueil bi nga xam ne jot na ko daal defal. Nan nga jàngatee voyage bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko amaloon na ko fële ca Turquie?
Waaw, voyage la boo xam ne dafa nekk voyage bu historique, boo xam ne en tant que premier ministre de Sénégal, bu ñu mas a recevoir comme noonu ñu recevoir le président Sonko, defe naa ku ne mas naa am itam, ah, doo ko wàññi muy ñett ba àgg ci ñeent. Man nag mosuma koo gis. Nit nag loo mës a gis doonul ne loo mës a gis kenn mosu koo gis. Waaye man daal mosuma koo gis, mosuma koo dégg tamit. Mais loolu sax li ko jiitu mooy xam nga nit ki lay woo kan la ba pare.
Gan la.
Ak ki muy woo kan la ba pare. Loolu moo nekk première jàngat bi. Ki lay woo kan la mooy Recep Tayyip Erdogan. Recep Tayyip Erdogan bi lay woo, lan la représenté ci monde islamique bi? Première, mais lan la représenté ci monde diplomatique bi? Dégg nga, mais lan la représenté sax ci voie développement ci adduna bi? Mais lan la représenté sax ci wàllum BTP, ci wàllum tabax? Lan la représenté sax ci wàllum fabriquer ay gànnaay? Lan la fabriquer sax, maanaam lan la représenté moom Recep Tayyip Erdogan ci maanaam diggante bi mu jëlee Turquie ak développement ak niveau bi mu yóbbu Turquie? Moom Recep Tayyip Erdogan, lan la représenté ci combat yi mu mënee nga xam ne Turquie fekkoon na ko ci situation yu difficile, yu critique, yoo xam ne adduna bépp joxoon nañ leen benn étiquette boo xam ne bokkul ak bi ñu amee. Mooy xañoo leen seen liberté. Bokk na ci, defe naa ku xam ne yàgg ngaa topp actualité internationale, xam nga ne Rajab, xam nga ne Turquie dëkk la boo xam ne lim doon conduire di ko doxal mooy li ñuy wax état islamique. Defoon li ñuy wax amirul mu'minin, la ñuy tuddee dawlatul osmani yi na ne fa. Mooy amirul mu'minin bi nga xam ne moo yor li ñuy wax xaalamul islam yi. Maanaam monde bépp mooy seen kilifa. Soo xoolee obse yu bari ñuy naan la bii saxaaba sangam daana ko sol, wala yu sàng, wala taabi taabi, wala taabi yi daanañ ko sol, wala ñu ne yonent bi sax amoon na ko, wala dàll, wala mbubb, wala karaw ak yu mel noonu. Boo xoolee fa nga koy fekk, la ko def mooy ñoom dañoo yor état islamique diir bu yàgg di ko doxal. Bi ñu koy doxal booba amoon nañ possibilité fu loo xam ne obse bu concerne islam la, dañuy am sañ-sañ ak doole jëlee ko indi ko seen réew. Ba mu nee ba dawlatul osmani yi toj, tubaab yi bëgg accaparer réew ma, nit ñoo xam ne nit ñu démocrate lañ, nit ñu déterminant lañ, ñëw daal di téye Turquie. Ba Turquie malgré yi defatut adduna ci wàllu monde islamique bi, mais économiquement taxaw na. Turquie nekk benn pays, benn réew boo xam ne géographiquement dafa séddale ko ci ñaari xaaj. Première xaaj bi mooy benn bi dafa laal Moyen-Orient bi. Deuxième partie boo dee xool dafa laal côté Europe bi. Léegi nag moom bokk ci Moyen-Orient bi arrangé wu ko. Parce que Moyen-Orient, bu ngeen dee seetlu, problème mu sécurité dafa am torop. Ñaari réew ma réew buy xoolee ba ñu classé la fa nga xas dugg foofu moom, daanaka tubaab bi dañuy am possibilité di dugg foofu, di fa dugal ay gànnaay, di fa former ay groupe terroriste, di fa former ay daal lu la mën a empêcher sa stabilité et cetera. Léegi xam comprendre nañ loolu, ñu nekk nag ay naar, xam nga xëy naar lañ xam nga. Te Europe xam nga amul naar. Europe amul naar, am na xëy waaye amul naar. Léegi nag comme mu difficile ci ñoom pour ñu dugg Europe, mais nan lañ def? Mais combat nañ, combat, combat, combat balaa di participer bokk ci Europe, Union européenne. Mais yemuñ sax ñu bokk Europe, bokk nañ ci Union européenne. Yemuñ bokk sax ci Union européenne. Xam nga bokk doon européen bokk da bokk ci Union européenne. Bokk ci Union européenne it tax na ñu avancé ba bokk ci li ñuy wax OTAN. OTAN mooy armée boobu nga xam ne moom la Amérique seq te Ukraine bëggoon koo seq, Russie na ko du fi amee. Moom la France seq, moom la Angleterre seq, moom la Siin, dëkk yu mag yu bari ñoom bokk nañ ci groupe boobu di OTAN. Réew moomu nag tey ñoo xëy toog benn pays boo xam ne pays bu sous-développé la ñu koy wax Sénégal. Dañoo wax ne pays la boo xam ne 25 pays yi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci Afrique, ñoom ci lañ bokk. Mu nekk pays boo xam ne encore actuellement nii dañoo am problème ak tubaab bi nag, wax ko wax ko te dee. Dañoo am problème ak tubaab bi. Dañoo am problème ak tubaab bi mooy ñun wax dëgg Yàlla bi ñuy wut opposition bi, dañu doon wax ne tubaab bi maanaam li ñu mën a séq ak yéen mooy gagnant gagnant, te tubaab xam nga ñun bëggut a jaar ak ñun foofu. Boo xoolee bi ñu faloo nag, la gën a bari ci ñi nga xam ne ñooy opposition Sénégal bi, wala ñooy ñi représenté, ñu représenté tubaab bi, ban discours lañ yor? Mooy dañuy wax ne Ousmane Sonko dafa amul carnet d'adresse bu baax. Carnet d'adresse ba amu ko mooy Mënu la dem fenn, mënu la am kenn, mënu la xam kenn, mënu la tukki, mënu la xam. Wax nañ ko ba tey, lu tee mu génn dëkk bi, su génnee ñu jàpp ko, su génnee ñu tëj ko ba génne.
Yàgg nañ ko wax. Yàgg nañ ko wax.
Yàgg nañ ko wax. Ndax génnul dëkk bi. Léegi nag loolu si la ni nga ko mën a jàngatee mooy jëmmi Ousmane Sonko du moom mooy kii am relation internationale, mais état moo koy am. Mais après nag bi ko état amee ba Recep Tayyip Erdogan recevoir la, recevoir Macky Sall, recevoir keneen ak keneen, du bokk tey bi recevoir Ousmane Sonko. Parce que Sonko dafa nekk un homme très influent. Afrique bépp nag laa la waxuma la Afrique Ouest, waxuma la Afrique centrale, ma la wax ne la Afrique gépp Sonko dafa influent, te xam nañ dayoom ak màggaayam ak moom la kan. Te Recep Tayyip Erdogan, li muy bokk bokk ci kuréel yi ma lay wax, daanaka respecté wul pacte yi nga xam ne moo lié réew yi mu àndal, muy Union européenne ak li ñuy wax OTAN. Xam nga boo dee xool jamono bee guerre bi ñuy wax guerre Azerbaïdjan, gis nga ko da caa dugg te tàgguwul Nations Unies. Attaque def ay attaque direct. Soo dee xool itam réew yu bari ci yum frontière ol, saa yu bëggee défendre boppam ak nu mu koy defee da koy def. Gànnaay conventionnel ak non conventionnel yoonam nekku ci, da koy def. Aussi itam bu benn saay saay jógee attaqué l'islam, day taxaw nekk benn gouverneur boo xam ne day mel ne moom rek moo fi nekk di ab julit. Loolu moom position yooyu mu am, kooku nag bu dalee Ousmane Sonko, gis ngeen dem ko def. Dafa mel ni Sonko daa mujj sax ndeysaan am kersa ak waa ji. Su ngeen seetloo bu baax, waa ji gis nga daf koy lënk. Ah, boo xoolee Sonko, bu ngeen seetloo baax image de, Sonko day xaw a mel sax luy rocc ci loxoom tuuti.
Dem na sax benn ins loxo da koy bot ci ginnaaw.
Ah.
Dem na sax ba benn ins loxo da koy bot ci ginnaaw.
Ngir bëggul waa ji téye ko. Ku am respect nga noonu te baax Sonko. Parce que loolu xam nga noo ko analyser. Mooy gis nga, gis na wax ji ni mu koy ajal. Moom toujours mi ngi xalaat, di xalaat Yàlla, di xalaat jaam yi mu bokkal nag nekk. Bëggul a naagu, bëggul ko ko jaay, muy bës boppam, di rësal boppam, di wàcceel boppam. Dayo bi ñu koy jox tout le temps rek day jéem a toroxal boppam moom. Di wan di toroxlu ci suuf, di toroxlu, di toroxlu, di toroxlu boppam. Ngir bëggul maanaam ñu teg ko fu mu newul. Bëggul ñu aj ko fa xam day mujj jël am xelam teg ko fa ne moom nii laa toll, mu jëlul ko ak naagu. Xam nga yent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ni bu leen ma jay ni nasaraan yi jayee Iisaa. Ko inna la saalis salaasatun, yow Yàlla, yow nday nga, yow Yàlla nga, yow Iisaa, sa nday Mariama Yàlla la, Yàlla mi leen sàkkit Yàlla la. Mu ne bu leen ma jay comme noonu. Te daan def bu jubee ab jotaay bu saxaaba yi bëgg a jóg, dangay gis mu daal di jóg, mu daal di jóg. Wa al yenu naas xaaloo law lam yakun abadan bayna saxaabati samaddin. Alhaji Malick Si wax radiyallahu taala anhu, mu ne yonte bi moo gën a nooy ci nit ñi. Dégg nga, xaaloo lam yakun abadan bayna saxaabati samaddin, daa mosu toog ci kanam saxaaba yi di talal ay tànkam, di jom jom, wala mu ñëw di wut place bu ñu koy teg, wala di nangam ak nangam. Loolu mooy jëmmi jaam bi. Tout le temps saa yoo sa man tawaadaxa lillaahi rafa'ahullah, saa yoo torox loolee Yàlla, Yàlla wàccel ya. Saa yoo ko demee ñu yëkkati la, nga wàcc sa bopp, su ko raam sa jóot, Yàlla daf lay yëkkati.
Yàlla yëkkati la.
Daf lay yëkkati. Dem na Erdogan mujj na Sonko bëggul sax di ko libéré boppam de trop daal. Di libéré boppam Erdogan de trop ba Erdogan mujj di ko def noo xam ne moom da yëg ne nag ñu ngi koy ajal, ñu ngi koy kookool. Loolu doon na ko éviter bu baax a baax. Bu ngeen seetee waa ji day roof loxoom, mais dangay gis Sonko day fexe ba bàyyi loxoom. Ak tamit ma yàngataat ci beneen ci loolu, benn aspect la ci li ma lay wax noonu. Deuxième aspect bi mooy dindi gi muy dindi loxoom. Benn mooy bëgguma waa ji, xam nga Erdogan dafa nekk nit ku ñor, ku am xam-xam.
Oui, absolument.
Dafa nekk nit koo xam ne dafa bëgg Turquie ba nga xam ne doy na waar. Léegi pour mu jël waa ji ajal ko, jay ko ba nga xam ne waa ji mujj day am kersaam. Ba nga xam ni xam nga ñoom seen secteur BTP Turquie dañ ci suy lu bari. Xam nga lu mel ne jam ñaajo, bari na taax yu ñu fa tabax.
Ñoom ñoo ko tabax.
Ah, très bien. Seen banque boobu ñu wax MC Banque. Seen banque presque moo tabax sax stade Abdoulaye Wade bi. Ah, dégg nga. Xam nga loolu boo gisee ne yeneen autorités yu bees ñëw nañ, mu xalaat ne est-ce que gars yi daan nañ respecté. Te it xalaat naa loolu de man. Personnellement man mbir yi ni ma ko jàngatee dafa bari. Moom day Recep Tayyip Erdogan, président la boo xam ne dafa sàgganewul li ñuy wax secteur BTP ak li ñuy wax patronat bi. Ñoom dañuy wuti xaalis ci àdduna bi di ko indil Turquie, di fay ay impôt, di fay lépp. Ñooñu ñooy ñi muy sukkandiku pour yor état normal. Léegi ñooñu saa yu amee problème dañu koy jox problème bi. Diplomatiquement mu lijjanti ko. Problème boobu nag laa jàpp ne moo tax mu éviter nag Ousmane Sonko nag. Parce que nit booy jëflante ak ñoom, nekk fi président mel ne Macky Sall, soo bëggoon a jubal sax, Macky Sall laa la wax de, Soo bëggoon a jubal dikk xool li nga xam ne moom la état bu Sénégal teg comme ay loi yoo xam ne mooy encadré la ñuy wax secteur BTP, nga bëgg ko respecté sax, moom dootu la joxati sànc, wala bu la joxee sànc indi la ay problème. Mais boo nangoo mboxum meeg gergeeg nangam ak nangam, da ngay mujj yow loolu mooy nekk réalité, ci loolu rek ngay mujj mun a tënku. Soo ci tënkoo ba keneen ñëw nag di bañ loolu, yow nga xam ne kii lu yàgg-yàgg daan yàgg jëm si ci kaw, nga daw dem ci sa baay nag boole ko seen baay mooy Erdogan. Erdogan mën na am woo sa baay, dégg nga, pour jéem koo raay raayal Ngir waaw koy baab ko, ngir mënu la ngir bu dikkee xaw mën a oyofal yenn yi.
Ko baab.
Ma gis ne sa waay li mu doon xaw a rëccandiku la xaw a bañ tuuti itam, bañ ñu dugal ko ci kàmb goo xam ne pour mu génn ci day jafe.
Day jafe.
Xam nga wax ngir bëgg a teg mbiri ci yoon. Loolu sama analyse personnelle la, mën naa bañ a demee noonu. Amaan na nag beneen analyse at bu gën a profond loolu. Analyse boobu mooy en tant que Erdogan xool na profil Ousmane Sonko boo xam ni dafa taxaw jàkkaarloog tubaab yi, faire face, indi benn procès révolution. Xam nga gars yi dañuy wax procès bi ne looluy procès bi. Xam nga procès Ousmane Sonko bii nii, nit ñi dañuy defe ne lekk la, naan, faju. Da ngay waaye réew mi dafa metti. Xam nga loolu kenn du ko sàgganal kenn, lekk ak naan ak faju kenn du ko sàgganal parce que mooy doomu aadama. Mais dafa am loolu lépp, dafa am lu ko gën. Li ko gën mooy nit nga moom sa bopp. Souveraineté. Xam nga rek ko xam ne day nekk kër baayam ci misaal. Baayam tabax étage dëkk biir Almadi. Yaa may dégg bu baax. Baayam dëkk biir Almadi tabax étage. Mu am fa mu néeg ci misaal, dem ba ca Bambilor. Mu jënd fa benn 15 mètres carrés, tabax fa terrasse tuxu. Lan moo tax mu def loolu? Tax dëkk ci R+3, R+4 ca Almadi, ci sa biir kër baay. Yow sa soxna ak say doom. Nga xëy di xoslu dem Bambilor wut fa benn 100 mètres carrés, 150 mètres carrés. Dafa benn trois chambres salon attan génn Almadi dem doxu ci foofu. Loolu souverainisme moo tax nga def ko. Waaw, kon dèjà kooku bu fekkoon ne luxe bi lay topp du def loolu, day ko ne dëkk foofu. Maanaam jëmmi souverainisme dafa jiitu ay lekk ak naan. Loolu misaal bi ma la ciy jox mooy Moussa alayhi salaatu salaam bi ma ànd ak waa banu Israël dikk ci Firawna ne ko an arsil ma'anaa bani Israël wala tu'azzibhum qad ji'naaka bi aayatin min rabbika alaa man ittaba'al hudaa. Daa ba nga libéré waa banu Israël, mbugal bu ngeen leen mbugal nga bàyyi leen ñu dem dëkk feneen fu bokkut ak fii ñuy wax Misra. Firawna lànk ba benn bis Yàlla xiir ko ci mu bàyyi Moussa mu ànd ak waa banu Israël. Bi ñaa baxaru xaalsu mu ngeen di ko wax mer Rouge, Firawna yëg ko di ko dàq ji. Ci la saxaaba bi wax naan innaa la mudrakuun, xaala kallaa inna ma'iya rabbi sayahdin. Yaa ñu jot mu ne ko déedéet, Yàlla ànd na ak nun. Ci la ko Yàlla wax idrib bi asaakal bahra fanfaraqa fa kaana kullu firqin ka tawdil aziim wa azlafnaa sammal aaxiriin. Mooy jëlal yat bi nga dóor ko ci géej gi, dana def fukki mbedd ak ñaar nga jaar ci dem soo yoon. Bi ko Moussa defee ba ànd ak waa banu Israël génn géej gi, Firawna dikk daal di lab ci géej gi. Banu Israël xam nga ban heure lañ génn? Ay heure 8 heures. Biñ génnee, xam nga boo géej gi jéggee suuf, jéggee géej, jéggi dëkk boo xamul woon, wàcc doo ndekki, mënoo ndekki waxtu woo doo ndekki, fooy ndekkee? Léegi ndekki jot, ndekki wuñu. Firawna mi leen gënoo sonal di seen am noonu, di rey seeni doom, yàkkatu am naa way sax ni soo fi mi rabbikum azim, di rey seeni doom, di tas seeni jabar, di rey seen nangam ak nangam. Mucc nañ ci moom, ña nga ne gis ko ci géej ga muy lab. Ñoom ñi ngi fii taxaw, ñu ne daal Moussa léegi danoo bëggoon nga lii ñu nekkee nii mooy ñàkk ndekki gi nekk. Firawna bañ fa nekkee li mu ñu daan bëggal mbugal daan nañ ndekki, daan nañ ndekki. Dégg nga li leen Firawna defal ak li leen Moussa defal ak li ñu ko fayee. Ñu ngi nii tey ndekki wuñu, te Firawna dañu daan bëggal waaye daan nañ ndekki. Waaw, loolu lañ ko wax.
C'est important. Que ça, c'est important.
Ah, déjà c'est important. Maanaam souverainisme parfois day ànd ak ñàkk lekk ak ñàkk naan. Day ànd ak jafe-jafe yu bare bare bari, mais souverainisme bi moom ngay tànn. Dafa am ku ne moom nekk ab pauvre bari am souverainisme daf koy gënal mu nekk ab richard te amul souverainisme, am liberté. Nekk ab pauvre dafa gënal mu am nekk ab richard te nekkul ku am liberté ci boppam. Loolu mooy ci situation bi ñu toll nii. Mooy Sénégal ci la ñu, waaye jëmmi Recep Tayyip Erdogan bi mu xoolee Ousmane Sonko, profil bi rek la gis. Profil mooy amul développement bi mu soxla, amul avancement bi mu soxla, amu ko ci faj, amu ko ci njàng, amu ko ci finance, amu ko ci mbay, amu ko ci dara. Mais souverainisme international, mais souverainisme moom ci boppam incarné ko ci adduna bi, xeex ko, combat ko ak tubaab bi ba téye na ko ci loxo. Mu ne nag nit kii laa amal affaire te moom laay toogal nag.
Macha Allah.
Mu wan waa adduna yëpp, wan waa adduna moom Recep Tayyip Erdogan, xam nga dafa miin ñaari xaritam moom toujours noonu ba adduna bi lay doon. Xam nga dafa baax. Moom ñaari ki muy xaritool mooy ko Waaw, dafa bëgg guerrier daal, dafa bëgg guerrier.
Noonu àdduna bi.
Dafa bëgg guerrier.
En tout cas nag am na benn guerrier en tant que nit ku ñuul bu incarné ci Afrique bi, incarné ci kaw nit ñu weex ñu faalewu leen, dund leen, xeex ak ñoom, jàll nañ seen kaw jàll.
Ah. Moom si boppam la nekk.
Ah, ci boppam la ne. Voilà, dafa bëgg loolu. Léegi nag soxla na, am soxla na guerrier boobu, am na nag guerrier bi seet si na ko, il faut nag mu teral ko ci yenn teraanga yi nag. Loolu ba tey beneen aspect la. Dégg nga, beneen aspect bi nag mooy relation diplomatique bi. Boo xoolee Turquie, Sénégalais yi dañu fay faral di dem. Te xoolee xool ñu bari ci Sénégalais yi dañoo bari ci prison Turquie. Te daxa ba xoolee ñu bari ci Sénégalais yi pour ñu liggéey fa am fa kayit day jafe. Soo dee xool itam dëkk la boo xam ne itam kon ni ma la ko waxee woon léegi ci ginnaaw, dañoo seq ak ñoom ci wàllum liggéey. Ñuy seq ak ñoom liggéey nag ñaare ñu ngi ko seqal ak situation yu demee nii. Faaw nga dem nga renforcer di parce que question diplomatique bi, nga dem renforcer question partenariat bi, nga dem renforcer et cetera et cetera. Ak yu bari nag yoo xam ne vraiment ku mel ne Tayyip Erdogan buntu la itam ci àdduna nag, koo xam ne la toog ak moom, waxtaan ak moom, surtout ni mu la def nii. Succès bu métti la leen parce que ñun Sénégal ñoo gën a néew ñu suivre information bi ci àdduna bi, parce que jëmmi Sonko ci état, jëmmi souverainisme bi mu woote, malgré àdduna bi doon na fa benn bañkat, benn révolutionnaire boo xam ne ñëpp accepté nañ ko, xam nañu ko, jox nañ ko, considéré nañ ko. Mais nag loolu rek tax ñu considéré ko mooy wàllum souverainisme, mais nag du affaire développement bu mu am, du affaire alal ju mu am, du dara, parce que réew moom gis ngeen ko ñu mu demee, ñàkk a yàq yàq nañ ko, te ak defaram du yomb. Waaye bu dee nag ku mel ne Recep Tayyip Erdogan bu ko recevoir moom, àdduna moom dafa am lu mu fi représenté économiquement, dafa taxaw. Dégg nga, dafa taxaw aussi ci wàllum li ñuy wax wàllum médecine, da cee taxaw.
Waaw, wàllum paj ak paju moom am, macha Allah.
Am paj dafa am. Ba pare dafa am moins cher. Loolu ñun xam nga dañ koo soxla.
Waaw, côté boobu moom macha Allah.
Waaw, da ko am. Dañoo soxla itam ñun ci loolu ñuy wax wàllum secteur BTP, ndax nag réew mi ci tabax ko lañ toll. Xam nga réew boo ko bëggee tabax, faa nga wut da defe naa ay ñoom tabax ay building ak tabax ay immeuble moom dañ ci aay. Duñu ci tabaxal dara loo naan lii ni ñu ko tabaxeeru nii wala ñu ngi ay risque mën naa daan. Loolu daal si la ci jàngat ak tënk, gis naa ni daal loolu noonu daal mooy sama gis-gis ci mbir mi.
Macha Allah. Alors dañuy àddu ci leneen ci wàllu politique, muy projet de loi yi nga xam ne ñu ngi ko xaar ne ci Assemblée nationale le 18 incha Allah. Muy ñeenti projet. Bi si njëkk mooy wàllu déclaration patrimoine, beneen bi mooy accès à l'information, beneen bi mooy lutte contre li nga xam ne nag moo di la corruption. Donc mu nekk projet de loi yu am solo yu ñu dugal ci Assemblée nationale, mais dañ siy seppi benn wala ñaar, daal di si def ab taxaw seetlu. Bi si njëkk mooy mbirum OFNAC, dañ koy réformer. Bu ma nee réformer nag, sëñ Bassirou Gueye mi ko jiite woon dina fa daal di jógee. Ñu si bëri jàpp ni Waaw, dañ koy tas.
ah dañ koy tas wa.